Sëñ Bamba loolooy dëgg. Jërëjëf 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 Sëñ Bamba loolooy dëgg. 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 Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba. Jërëjëf Sëñ Bamba loolay def. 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 Jërëjëf Sëñ Bamba loolay dëgg. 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 Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba. Jërëjëf Sëñ Bamba loolay def. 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 Jërëjëf Sëñ Bamba loolay dëgg. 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 Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne ku mu seddul daa ngay fande. Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Maam Bamba fii ne Bamba fi ne mu seddul daa ngay fande.
Dëgg la.
Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey Maam Bamba fi ne mu seddul daa ngay fande.
Dëgg la. Dëgg la.
Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar tey Maam Bamba fi ne mu seddul daa ngay fande.
Dëgg la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم. صل وسلم على المكلم ودور عاصم وصن وعائه على الرسول باب الوصول لنيل سولي أحمر عائصا لدواما وزد سلاما واشكر قلاما لي وبنائي يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة خلد سعادة لي باعتناء قن اعتداء زدني اهتداء زدني اقتداء بلا عناء صف اختفائي بلا جفائي طيب عشائي طيب أدائي يا ذا الوجود كل بجودي، واجعله جودي فوق الأداء. هب لي ودادا قد للمراد، يا من أفاد بلا كراء. هب لي برورا قني الغرورا، عبدا سرورا لكل رائي. للشيخ الكريم البر ذي الكرم مدحي لوجه الله واهب الكرم. عبد الكريم كريم ماجد سند، نعم ابن فاضل من ينجي من الغمم. قد أسس الشيخ الكريم ذو الأنوار دائرة، بها تزول الأذى والجهل والكبد، وبالمكارم الأخلاق، وبالمكارم الأخلاق عرفها، فالتابعون له فازوا بلا وهم. قد قام في نشر دين الله مجتهدا الشيخ عبد الكريم، الشيخ عبد الكريم، الشيخ عبد الكريم مذهب الظلم. خدمت جدك خير العارفين، كذا أباك افتخر أنئيت عن قدمي. يا طالبا رضا العلي الخلاق، لازم به مكارم الأخلاق، فبالمكارم تكون طاهرا، كما به تعلو دواما قاهرا.
Ñuy tuubaat bu baax Mbàkke, di jégaluwaat bu baax kàddu yi ñu yëkkati sa kanam, ndax kàddu yi kat daf di loo xam ne dafa mënul ñàkk rek. Waaye yow de bi nga agsee Mbàkke ba agsi kër Pape Mamady Issa Ndiaye rek, bu ñaanoon sax doy na sëkk, suñ xol yëpp set na. Waaye nag Mbàkke, yow yaay Sëriñ Falilu ci kaw suuf. Bala maa jàll sax ci kàddu yi jëm ci mbooloom daayira bi nga xam ne dañ di fédération, nga tudde ñu Makaarimul Axlaaq nangu ndigal. Yàlla dogal nga jiital ma ci ñoom xale yi muy mbooloo mi toog fi, may seen jëwriñ ci liggéey bi. Looloo waral sax soo toogee, ñoom ñëpp sax dañoo sàkk woon soo toogee moo yëkkati kàddu wax ci sa kanam. Ñoom ñëpp loolu lañ sàkk woon. Mbàkke, ñu di la nuyu, di la dalal bu baax ci pàkk bii di Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol nag sëñ bi, muy pàkk bu doy waar, bu yéeme, boo xam ne Yàlla dafa dogal mu jege Touba, jege na ko lool. Waaye lépp lu ñuy aaye Touba, danaan nañ dem Mbàkke, bu demee dañ koy def Mbàkke Bawol. Te ñu wax ne dëkk bii, ku tedd ki Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul fii la ganee jamono. Kon doy na waar, gane jamono Sëriñ Touba fu mu ko def rek dafa war a sell. Ma déggaat ni ne bëri na ci njabootu Sëriñ Touba yi ñoo xam ne ñi ngi tëdd fii ci dëkk bi, muy pàkk yi ci xabru yi ci Mbusoobe. Te foofu boo ko calculé ci mètre matul 1 kilomètre ak pàkk bi nga toog. Nga xam ne dëkk bii di Mbàkke Bawol riir mën na fee bari lool. Ku nekk nag di fi woote.
Ku nekk di fi ñëw. Waaye li ma wóor te li ma wér te wóor mooy situation dëkk bi, ngir dëkk bi jaar ci yoon, situation boobu yow rek yaa ko mën a régler fii ci Mbàkke Bawol, ndax yow yaay borom makaarimul axlaaq. Makaarimul axlaaq mooy dernière solution du monde. Adduna bépp fi ne nii makaarimul axlaaq rek fi ne mooy yaakaar, moom rek moo mën a defar jamono fi mu toll nii. Sox loolu nag makaarimul axlaaq muy sox bi mucc ci jamono, moom nga ngëpp ci sa loxo yu tedd yii ñëw fii ci pàkk bi di Mbàkke Bawol. Ñu di la ñaan nag pàkk bi nga toog ci barab bii ak mboolem Mbàkke Bawol, Mbàkke ak mboolem fédération Makarimul Axlaaq, ma di ci jiital fédération Makarimul Axlaaq nangu digal ak mboolem fédération yi topp seen ginnaaw yépp, ñoo ngi lay ñaan dëkk bii di Mbàkke Bawol, sëñ bi fii yow rek yaa ko mën a régler, nga régler fii yow rek yaa ci mën dara. Ndax Ndakaaru yéen ñëpp dégg ngeen ko, Géejawaay, Pikine, foofu fu danger la woon. Sëñ Abdou Karim moo tax agression ci bëccëg ak guddi lépp sëñ bi moo ko fa jëlee. Sëñ Abdou Karim moo ko fa jëlee. Nga xam ne mbooleem ñi daan yor jaasi tey di agressé ay Baay Faal lañu léegi, ay këll lañu, ay këll lañu yor di dajeeg yow ci mbedd mi naa la yaay booy wala papa ji, soo leen saraxee ñu dem, bu boo leen saraxutit ñoom ñu dem, ndax sëñ bi sol na ci ñoom makaarimul axlaaq ba koo ci gis muy dem mat na ilimaan. Da ngay naan kii wàlliyu la, da nga naan ñi ci mës a jaar sax ñooñu sax da booy xool da nga naan ñooñoo leen gën, te ñooñu loolu leer na mooy Baay Faal yë ngi nii taxaw, ñoom Rijaal ak ma dëggeen ak gaañ ñëpp, Babacar Yoon ak ñii ñëpp ñëpp ci lañ bokkoon ci ñooñu. Tey gis nga boo leen tax boo leen gisee doo ne mukk sëriñ bi ñii mas nañoo jaar ci lu mel noonu. Kon Mbàkke, situation dëkk bi yow rek yaa ko mën a régler. Beneen bi ci des nag Mbàkke, ñun waa fédération Makarimul Axlaaq nangu ndigal, fédération bi ñun ñëpp ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal suñ boroom yàggal say taxawaay. Maa ngi ciy jiital ci fédération bi Sëriñ Mamar Ñang. Mamar Ñang nit ku baax la, ku doy waar ci liggéey bi, ndax sëñ bi maa ngi lay seedeel ne Mamar mii diir bi nuyoo joxante loxo ca Gede la woon ba nëgëni sii ci liggéey bi mës sa yox yoxi, mës sa dal ci ginnaaw, moo gaa mbooleem gaa ñi topp ci ginnaaw. Kon sëñ Mamar laay jiital ci nuyoo fédération, di ci jiital it Fallou Gueye mi nga xam ne moom moo yor daayira Makaarimul Axlaax bu ñaari tali. Fallou maa ngi ko ciy jiital bu baax, di ci jiital it Ali Babou nga xam ne moom mook jibi ñooy coordonnateur mboolem fédération bi ci biir diwaanu Touba, lu bëri ñoom ñoo koy doxal. Maa ngi leen di nuyu bu baax Ali Babou, jërëjëf. Mbàkke, ñun waa fédération Makarimul Axlaax nangu digal gépp ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér, di la xamal ne Mbàkke ñu di la xamal ne situation yi nga xam ne dama ko wax ci Mbàkke Bawol bërki démb maa ngi waxtaan ak Ngañ Sey, ma ne ko sëriñ bi gaa ñi jaam ñi xamuñu ko, yow Mbàkke kenn xamul Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Modou Fadal rek ak suñu borom mu la xam. Mu ne ko Mbàkke yow ku doy waar la, nga yéeme melow makaarimul axlaax ji nekk ci yow ak sëñ Fàllu ci boppam Dafa jël mbiram yim dëxëñoo woon yépp teg ci sa loxo, àdduna bépp xam ko. Nga xam ne bi ngay dugg Mbàkke rek seede la ci fi ne Mbàkke, àdduna bépp fi ne yow yaa ko yëngal jamono ji, yow yaa ko yëngal fi mu toll. Barki Sëriñ Fallu Mbàkke, yaay yëngal jamono sëriñ bi, barki Sëriñ Tuubaa, te da nga fi yàgg, da nga wér. Waa ñëpp bëgg nañ Mbàkke, suñu xool sedd na, ndax yow li ma doon wax ci ngañ léegi, dama ne dafa am bis koo xam ne jaan daf koo màtt ci tool yi Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Fallu, ci ndongaa mi la bokk. Kooku bi mu ñëwee, ngañ moo ko indi, ngañ sëy ana ngañ, démb laa ko doon nettali. Bi mu ñëwee fekk sëñ bi fàttu, war naa def ab diir boobaak léegi war naa mat at. Ma wax, ma gis ko, ma xam ne kii wóor na mu ci wóor Yàlla ne boo ko yeexee yëg rek dana doy waar. Ngañ bi mu ñëwee, ma xool tu tànk bi, ci laa ne ko sëñ bi fàttu na, waaye xaaral ma téléphoné ko ba xam. Bi ma la woowee laa la jot, leeral la mbirum xale bi, nga ne teg ba ci yàgg si nga ne ma na dugg ci kër, fàttu naa de, waaye na dugg ci kër gi rek génnaat. Xale bi dugg ci kër gi génnaat rek, jaan ji wàcc. Ñu ànd aw yoon fii di dem Richard-Toll, ñu ànd aw yoon fii di dem Richard-Toll. Bi nu wàññi ko ba génn Kébémer, am na dëkk bu naan Masar Diop, am benn bis bu taxaw ci wetu tali bi di wàcce client. Bis boobu bi mu wàcce client bi, fekk boobu ñu ngi ànd ak sëñ bi jógee Richard-Toll. Mbàkke, kon ñu ngi tuubaat bu baax, di jégalu bu baax, di yeesluwaat bu wér, di la xamal ne mbooloo mi fi toog ñii yow rek lañ gëm, yow lañ wóolu, yow lañ bëgg. Sunu ma jàppee sa jëmm ji moo tax jóge gi may jóge ci yow di ñëw ci ñoom, loolu lañu jàpp. Loo ma wax ma wax leen, boo ma digalee ma wax leen, ma digal leen, boo ma teree ma tere leen, lépp ñu ànd ceeg man ngir sa jëmm. Ñun ñëpp nag nosuwaat nañ, yeewaat suñ bopp ci buum, jébbal la, yeesluwaat nañ bu wér, te di la xamal ne yeesalaat nañ suñu taalibe ci yow, yeesalaat nañ suñu pas-pas ci yow. Te nga xam ne liggéey bii nga xam ne dañ la ko yoral fii ci diwaanu Touba ak Ndakaaru ak Thiès ak Sénégal gépp, mën naa koo lim ndax daayira yi fi teew, jëwriñ yi bari na fii ba Notto Gouye Diama, Thiès, Daara Jolof ak fépp. Ñëpp nosuwaat nañ ci génn buum, jébbalaat la ko yow sëñ bi, yeesluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Te nga xam ne liggéey bii nga ñu dénk, sunu bakkan sax doyuñu ci. Xam naa ne sax ñun duñ ci dara, lépp yow la, ndax ñun mbokki moom duñ ci dara, liggéey bi kenn du ci dara, lépp sëñ bi la, yow la soob muy dox nu mu la neexee. Waaye ku dem ba yaakaar ne dara nga ci rek, nax nga sa bopp. Lépp yow la Mbàkke, lépp mu ngi téye nga téye ci sa loxo bi. Sant nan la bu baax, gërëm nan la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon boo ñëwee ci kër ga, moom de xam na ne dangaa ñëw ci sa kër, moom xam na ne Serigne Fallou moo dellusi ci këram, ndax bi fi baayam jógee ba léegi kenn doxalul loolu ci njabootu Serigne Fallou. Kon bu toogee ba Cheikh Abdou Karim Mbacké ñëw këram, wér na ko ne Serigne Fallou dellusiwaat biir këram. Kon nee na Mbacké sant nañ ko jàppal ci bés bi. Ñu ngi sant Mass Diagne daal di Cheikh Abdou Karim Mbacké, di sant Mamor Samb. Bis bi nga xamante ne taxawal nañ ko, muy ngan gi ñuy def ci Mbacké, bi ñu koy njëkk a taxawal, moo njëkk a taxaw ne jëmmi Serigne Abdou Karim jaral na ma lu nekk, moo ñu njëkk a jëndal aw nag. Kon sëñ Mamor ñu ngi koy sant, sëriñ bi di la ko seedeel, nga ñaanal ko suñu borom yokk wéram. Di sant Serigne Mbacké Ndiaye, di sant Soxna Aram Diop, di sant Modou Dia, di sant Ndiasse Niang Thiès transporteur. Sëriñ bi bu loolu wéyee, ñu ngi yëkkati suñuy kaddu ci turu jëwriñ Momar, di sant Mamour Ndoye mu jiite woon kuréel gi doon wàcc xasida yi fii ak alxuraan ci lépp ñu def ko addi Sëriñ Afiya Mbàkke.
Ñu ngi sant ñëpp ci turu jëwriñ Momar. Momar nee na mu ngi sant dëkkandoo yi, mag, góor ak jigéen. Keroog bi bis bi teroog léegi Mbàkke, kenn toogatul ci këram, ñëpp dañoo génn seen kër yi, bàyyee ko gan ñiy ñëw, te Yàlla ak sa jëmm ji rekk tax. Bu loolu wéyee Mbàkke, ñuy yëkkati sunu kaddu di la ñaanal ki nga xamante ne moom lañ war a ñaan, muy sunu borom, Yàlla na yokk sa jàmm, wéral say cër. Di ñaanal soxna May Mbàkke mi nga xamante ne mu ngi ne toog. Momar nee na sant na ko, gërëm na ko, mu ngi koy ñaanal liggéey bi fa mu bëgg a àgg, Yàlla na ko ànd ak mbooloo mi yóbbu ko fu kawe njort ci barkeem maam ju baax ji Cheikh Modou Fadal Mbàkke. Mbàkke, bi loolu wéyee, ñu ngi ñaan nga ñaanal mbooloo mi teew fii, aajo bi faju saa yu ba baatin li ñu yéenee liggéey Serigne Touba Cheikh Modou Fadal Mbàkke, Cheikh Abdou Karim Mbàkke, ñu ànd ko ak yow. Mbàkke, yàlla na la cat seexlu, yàlla na Yàlla wéral say cër. Li Serigne Modou Moustapha Mbàkke yoroon ak Cheikh Modou Lamine Bara Mbàkke Fallu ci Serigne Fallu, yàlla na barke boobu wàcc sa kaw. Mbàkke, Yàlla bu la kenn ëppale ci Serigne Fallu ci séddale. Mbàkke, képp ko lay xaar, Yàlla na xat yi. Kër Cheikh Abdou Karim Mbàkke nag, dama ciy tënk tuuti rek. Day kër goo xamante ne géttum nag la, lu waay rëtu ca nag ya doo naan ca meew mooma. Mbàkke, yàlla na Yàlla wéral la, guddal saw fan. Bukki mbëkk buntu nag, bukki mbëkk buntu, bant luqi bëtam. Bu ñu topp oyof bi ba tax du ñu xam fan lañu waree yam ak sëriñ bi, kon nañu xam fi ñuy yem ak sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ndax boo nee gees tut sa ginnaaw gis loolu bëggoo nit xamal la ko ba mukk. Amal ak maanoog moytu ci bépp mbir boo amul ak wàll, te loo ci dégg bu mu siiw ndéem bëgg mu génn. Rafetalal jëme ci ñépp, bul di tooñ ngala bul yégit yow ku la tooñ, te foo gis lu baax lu ne jëf ca ngir yokk sa yiw. Fexeel ba say kàddu say jëf di genn, te nga doyloo Yàlla ci sa diggante ki moroom, ba intérêt ki naxaate du doon mukk sa ngànnaay. Woyefal nib xob te dis gann ci wet, te xam ni am yar ak i teggin terewul nit a yeewu xamal. Xàmmeel bu baax ki lay jariñ ak ki ñëw ngir bëgg laa jariñoo. Waxi nay lu am solo, tegginal ko doon na lu gën. Waxal wax ju baax, mënoo ko noppi mooy li la war. Nooy lal say kàddu tey fexe mu neex ba bépp nopp bu muy tàbbi doon luy bégloo boroom. Regleel sa bopp te yar sa wax, yaral sa jëf ba yar sa xool, fexeel ba far lépp rafet. Moytul ma àddunaa ki bëgg-bëggam, nde mëne naa nax ku ne. Yokkal sa yitte ci am yar ak i tegginte sax ci jaamu Yàlla ak rafetal, bañ a yàkkamtee ko xeeb liggéey. Wéyal di sàmm sa temps tey fexe mu jeex ci lu am njariñ. Way perte temps yaa ngi ku moyu rek ñu jël sa temps, jeexal ko ci loo xam ne du la jural lul ay mbugal ak i dóor. Sàmmal sa temps te xam ni ëllëg danañ la ko laaj. Ca la nga ko jeexaloon, Yàlla na fekkoon mu doon lu baax. Moytul ma jotaayu way texee di yeeg jotaayu dul jur benn njariñ. Télé yu bari yeeg seeni émission yu tasaaroo, xàmmeel bu baax ya ca am njariñ ak ya ca amul benn njariñ. Yow mi dëkkee tëgg fecc ak woy te yëgoo ni yaa ngi wëy di foo ba jeexal ci sa temps, mawti jël la nga daal di wëy. Sàmmal sa temps te xam ne ci nga mën a ameeg leer gu la mën a gind ci mujjug jamono gu lëndëm gi. Saxal ci am yara ki teggin de kon billaay nga raw. Amal sutura te am kersa, jombala def lu ñaaw. Warmaalal say dëkkandoo tey suturaal koo maaseel. Mbokk alalu Yàlla la, kon jooxe ko war na kuy jaam. Ñagal sa diggantee ki moroom ba bu noon xam sikkam ba di ko waxtaanee. Tënkal sag ndaw ci liggéey ak jaamu Yàlla sa boroom, laataa mag a ñëw, ndax nga làq ngërëm ya fa moom. Saa boo xëyee cib gox gis fa mag moo xam ni bëggoo mel ni moom, te mag moomee mës naa jaar ci ndaw, kon moytu la def ni moom. Tënkul ci faratas Yàlla ak sunna Yonent te jël Bàmba tegtaloo. Ndéem bëgg ngaa mucc ci àddunaa ki waraa konam yu maasaloo. Bu sa morom ñi dawee jëm ci àdduna di fooka caaxaan, dawal jëm ci sàkku xam-xam gu ànd ak jaamu Yàlla gu ñu sellal. Boo dee jigéen tey ndaw, sàmmal sa bopp tey moytu def yëfi ndaw. Ndaw day wees te mag a ngi ci kanam di ñëw. Yow sama jigéen, sàkkul nettali gu rafet te sóoraale sa ëllëgu ay doom. Jublul ci lépp lu lay tax a sàmm sa bopp, sàmm sa der jëm ci diine. Saxal ci ay ndigalam te moytuy tereem, bul di xool sax ku la ci ŋàññi. Amal suturaak ci say waajur te sàmm seeni àq. Xàmmeel bu baax mag mi lay digal lu baax ak ki lay digal lu ko neex, ndax jigéen amul lu dul boppam, kon sàmm ko war na ko. Nel mes lépp lu bon te daw jëm ci lépp lu baax.
Moytul ma jëw, fen ak rambaaj, bul di nettali jigéen day am sutura. Bul di toppandoo ci say moroom yoo bokkulal benn yoon. Dawal soobu ci yoon bu baax te bul di gestu benn yoon. Tànnal say àndandoo, àndal ak ay nit ñu baax. Te nga moytul ma liy ndur nduru dara te du dara, ndax du la jëme mukk ci dara. Roy roy lu tubaab taxulaa doonub naar. Ñàkk bopp, complexe waral ñu leen di toppandoo. Jël seeni jikkoo ki aada, fàtte ñun suñu cosaan. Yow miy roy roy lu tubaab tax a xeesal ak a sol lu bon, ilaa yoo doo ko doon te ngaa daw balay wees. Doomu jullit li ko war mooy mu am melo bu baax, jàng diinam, sàmmi ciram, rawatina jigéen. Yéen sunuy waajur, bu leen di xàjjalee ko gënale ñun seeni doom. Rakk ak mag ñépp yéen a bokk jur. Bu alal tax mukk nga leen di gënale. Alal ji rakk am bu mu tax mukk ngay doyadal kii di magam mbaa di ko ñàkkal kersa ci biir rakkam. Xamal ni Yàlla mooy buur te mooy dogal ca nam ko neexee, doonut ku ñuy xelal. Bu nit doon may boppam, kenn du ñàkk bay ñeetaan yi. Ñàkk gi mag ñàkk tax na ba baatam ci kër gi sax amatu fi solo. Xelam bu rafet fi daa jib sax léegi safeetu fi. Ndax lu mën a am mbaa xew, dañuy xaar ba rakk ñëw ngir mooy ki ko tane ci koom. Waajur yi, yar leen njaboot gi ci yarinu mag moom. Na mag jiitu, rakk topp mag ak la mu am. Bu rakkam alal ba tax nga jël ko yéegi ko ci kawi magam. Bu dee ko amul xel mu yaakaar ni mooy ki leen gën. Ngëneel du ci am alal, du ci judd, du ci soli dara. Ngëneel la nga ci nga gën nit ki jikko ju rafet. Ku la gën a rafet jikko rek mooy ki la gën. Waajur yi, yar leen njaboot gi te xam ni waajur mënta may njabootam lu gën mu yar ko yar bu baax.
Mooy suñu bunt Sëñ Tuuba. Dafa am lu mu seqoon ak sama maam. Sama maam ñu ngi ko denc fii ci Mbusoobe, te bañ ko fay denc 1976 la woon. Sëñ Njaaña Buso moo ko denc ci barab yii. Kon nag li maire wax di ko, maa ngi koy nuyu. Ñun waa Mbàkke neexul kenn, waaye de bu ñu sañoon liggéey bi gaaw yemb àgg, ndax ñun ñëpp ñu ngi ciy dox ba fexe président de la République, maire yaa ngi ciy dox, képp ku dëkk Mbàkke yaa ngi dox pour que président de la République yokk jéegoom ci Mbàkke, yeggale stade bi, tabax maire bu bees, tabax ay yoon ak ay jumtukaay yoo xamante ne nii mooy jëriñ Mbàkke, mooy jëriñ yoon Touba. Sëñ bi, suñu xol sedd na bu baax a baax. Dañu am mbégte saa su ne di la gis. Li may daanele mooy nañu dolli ñaan yi, Yàlla nga yàgg fi lool te wér, ndaxte boo fi yàggee njariñu yoon bi la. Boo fi yàggee di nga delloo si ndaw ñi, delloo si taalibe yi ci yoonu siraatal mustaqim, ndaxte sa taxawaay rafet na bu baax a baax a baax. Kon nag sëñ bi, loolu ama lu may wax, di wax ne li ma président de la République Macky Sall dénk muy liggéeyu Diamniadio bi, da koo dénk sa doom, dénk sa taalibe, ndax ba ma koy sàkku damaa ñëw si yow nga ñaanal ma. Ba ma ko jotee it ñëw naa ci yow ne la lii la président de la République Macky Sall dénk, maa ngi ciy sàkku nga may ma, maa ngi ci sàkku nga ñaanal ma si Yàlla may ci ndam, ndax buñ ci amee ndam ndamal Mbàkke la, buñ ci amee ndam ndamul xale yi Mbàkke la, ndax ñu leen mooy jàppale askan wi, jàppale waa Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke, ñu ngi sant bu baax a baax.
Tëj yëf yi rek te delluwaat.
Nee na mënoon nañoo tëj yëf yi rek te delluwaat.
Léegi nag dama bëgg sànni ay kàddu yu gàtt rek.
Sëñ bi nee daa bëgg sànni ay kàddu yu gàtt rek.
Bu ma noppee jox sëñ Cheikh naa bëgg nañ cee sànni ay kàddu.
Nee na bu noppee jox sëñ Cheikhu naa bëgg na cee sànni ay kàddu yu tuuti.
Waaye waxtaan li sëñ kii, sëñ
Waaye waxtaan wi sëñ Touba Sène
ak sëñ Jaaji Taal mi ñoo ko yor.
Ak sëñ Jaaja Taal mi ñoo ko yor.
Man li ma ciy sànni li muy gàtt gàtt.
Sëñ bi ne li ma ciy sànni li muy gàtt gàtt. Ginnaaw man samay wax du leer lool. Bu noppee ñoom ñu leeralaat ko.
Kàddu yi ma ciy sànni weesuwul nuyoo rek.
Kàddu yi ma ciy sànni weesuwul nuyoo rek.
Ndax nit bu ñëwee fi barab.
Ndax nit bu ñëwee fi barab.
Nuyoo mooy jiitu.
Nuyoo mooy jiitu.
Kenn du wax li nga bëgg a wax ba noppi.
Kenn du wax li nga bëgg a wax ba noppi.
Door a nuyoo.
Doogu nuyoo. Da ngay nuyoo ba noppi.
Door a wax li ngay wax.
Door a wax li ngay wax.
Moo tax ma njëkkee nuyoo.
Moo tax ma njëkkee nuyoo.
Gannaaw bu nu santee Yàlla.
Ginnaaw bu ñu santee Yàlla.
Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sant Serigne Touba.
Sant Serigne Touba.
Ñoo ngi nuyu
Sëriñ Abdou Mbacke mi.
Sëriñ Abdou Mbàkke mii.
Nuyoo bu tedd.
Nuyoo bu tedd.
Bu kawe.
Bu kowe.
Boo xam ne.
Boo xam ni.
Tabax nañ ko.
Tabax nañ ko.
Ba mu mel ni mu war a mel.
Ba mu mel ni mu war a mel.
Ñu jox ko ko.
Ñu jox ko ko.
Ñu ngi nuyu sama mag yi nga xam ne mooy waajuru Abdou Mbacke mii.
Maa ngi nuyu sama mag ji nga xam ni mooy waajuru Abdou Mbàkke mii.
Soxna Maymuna Mbacke.
Muy soxna Maymuna Mbàkke. Di ko nuyu nuyoo bu ma tibbee ci sama xol.
Maa ngi nuyu.
Maa ngi nuyu.
Waa Daaru Salaam.
Waa Daaru Salaam.
Maa ngi nuyu.
Maa ngi nuyu.
Sëñ Jëmb Fall, sëñ Cheikh Jëmb Fall.
Sëriñ Seex Jëmb Faal. Nuyoo bu tedd bu kowe.
Waaw, mooy sëñ Abdou borom, waaw, mooy waa kër Maam Mor Jaara.
Waaw, maa ngi nuyu waa kër Mamor Jaara, muy sëñ Abdou Yàllaay buur.
Waaw, moom kay boo ko tuddee rek tudd nga Maam Jaara, kër Maam Mor Jaara.
Nee na boo ko tuddee rek tudd nga Mamor Jaara mu Xaadimu Rasuul.
Mu ngi mel ni ngeen nuyoo sëñ Sidi Mokhtar rek.
Nee na mi ngi mel ni nga nuyoo jiite sëñ Sidi Muxtaar rek.
Boo nuyoo sëñ Sidi Mokhtar, nuyu nga murid yëpp.
Boo nuyoo sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar, nuyu nga murit yëpp.
Sëñ Sidi Mokhtar.
Sëriñ Sidi Muxtaar.
Mooy bunt bi nga xam ne.
Mooy bunt bi nga xam ni.
Boo ko tijjee.
Boo ko tijjee.
May nga ñëpp ñu dugg.
May nga ñépp ñu dugg.
Ah, fii nag.
Fii nag.
Ñëw naa fi.
Ñëw naa fi.
Tey.
Tey.
Ci taxawaayu.
Ci taxawaayu.
Xaadim Ndaw mi.
Xaadim Ndaw mii.
Ak Mamar Ñang.
Ak Mamar Ñang mii.
Ak mbooleem.
Ak mboolem.
Ñi nga xam ne.
Ñi nga xam ni.
Ñoom lañ bokkal.
Ñoom lañu bokkal.
Taxawal yëf yi.
Taxawal yëf yi.
Waaye nag.
Waaye nag.
Léegi bi ma jaaree kër Papa Lissa Njaay mii.
Bi ma jaaree kër Papa Lissa Njaay mii.
Dama ko ne nun de fii.
Dama ko ne ñun de fii.
Mënoon nañ fee wàññi ko.
Mënoon nañ fee wàññi koo.
Ndax xam naa ne kon.
Ndax xam naa ne kon.
Xaadim du mer.
Xaadim du mer.
Mamar du mer.
Mamar du mer.
Ndax doxal nga fa loo xam ne.
Ndax doxal nga fa loo xam ni.
Tedd na lool.
Tedd na lool. Màgg na lool.
Nga tàmbalee ko.
Nga tàmbalee ko.
Ca ba yëf yi di waaj.
Ca ba yëf yi di waaj.
Ba bisu tey.
Ba bisu tey.
Lépp jaar yoon.
Lépp jaaru yoon.
Ah, Xaadim.
Xaadim.
Wax na ci Mbàkke lu bari.
Wax na ci Mbàkke lu bari.
Meloy Mbàkke.
Melaw Mbàkke.
Meloy Mbàkke.
Meley Mbàkke.
Ak bëgg ak defar.
Ak bëgg ak defar.
Tudd na ko fi.
Tudd na ko fi.
Ñëpp dégg nañ.
Ñépp dégg nañ ko.
Xaadim nag.
Xaadim nag.
Dafa xëre xër ci man ba nga xam ne.
Dafa xere xër ci man ba nga xam ni.
Moom ku ko bàyyi woon micro bi itam.
Moom ku ko bàyyi woon ak micro bi tamit.
Mën nay wax fii ba suba.
Mën nay wax fii ba suba.
Te du ci man rek la koy jëmee.
Te ci man rek la koy jëmee.
Loolu nag di cofeel goo xam ne.
Loolu nag di cofeel gi nga xam ni.
Yëg naa ko.
Yëg naa ko.
Sant naa ko ci bu baax.
Sant naa ko ci bu baax.
Di ko ci ñaanal.
Di ko ci ñaanal.
Ak Mamar.
Ak Mamar.
Ak waajuru Mamar gi nuyoo nan bi ma ñëwee.
Ak waajaru Mamar nuyoo nañ ba mu ñëwee, muy Xaadim Xuma di xarituma Njaay mi nga xam ne mooy waajuru Mamar.
Léegi biñ fa jaaree maa ngi waaw de.
Nee na léegi ma fa jaaree tolloog atelier bi, maa ngi yëg sama loxo. Jërëjëf sëñ Xaadim.
Ak sama
Ak sama doom yi ma àndal ak sama xarit yi ma àndal yépp, maa ngi leen di nuyu.
Mbàkke nag.
Mbàkke nag.
Wax nga dëgg, Mbàkke mooy Tuubaa rek.
Wax nga dëgg, Mbàkke mooy Touba rek.
Gannaaw ki moom Tuubaa ñu di ko wax borom Tuubaa.
Ginnaaw ki moom Touba ñu koy wax borom Touba.
Fii la jógee.
Fii la jóge.
Ñëw Tuubaa.
Ñëw Touba.
Nga xam ni bu fi jógewul woon Touba du am.
Kon Mbàkke rëy.
Kon Mbàkke rëy na.
Waaye.
Waaye. Boo seetloo bu baax a baax a baax, ku xamoon Mbàkke ca at yee ca ginnaaw, gis fi mu toll, nga xam ni Mbàkke ngi dox ci ak soppeeku. Sëriñ Fallu dafa am benn waay bu mas a ñëw ci moom.
Sumiwul mbaxanaam.
Nee na sumiwul mbaxanaam.
Am ci taalibe yi ku jóge fële.
Am ci taalibe yi ku jóge fële.
Foq mbaxana mi rek sànni.
Foq mbaxanam waa ji rek sànni. Sëñ Fallu ni ko demal for ko. Demal waay. Mu dem for mbaxana mi. Mun ko delloo ko fi nga ko fekkoon.
Bu ñàkk pexe, bu ñàkk solo la ko delloo.
Nee na xam nga waa ji buy delloo mbaxana mi, delloo bu ñàkk solo, ndax delloo bu ñàkk pexe lay doon.
Ci kaw rek.
Ni ko nii ci kaw rek.
Bu ñàkk solo.
Tegin wu ñàkk solo.
Ne ko rek rek waay.
Sëñ bi ni ko riig riigalal waay. Waa gi ni riig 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 rek.
Ne ko na jekk waay.
Mun ko na jekk waay.
Mel na meloon.
Na mel na meloon.
Waa ji riig riigal defar.
Waa ji riig riigal defar ba mu jekk.
Sëñ bi bàyyi leen yàgg fi lool.
Sëñ bi ni ko bàyyi leen yàgg fi lool.
Nit ñëw tey.
Nit ñëw tey.
Mel na ngeen ni ngeen mel.
Ngeen bëgg mu mel ni ngeen mel.
Ku fi yàgg ni ngeen fi yàggee.
Ku fi yàgg ni ngeen fi yàggee. Xam fi li ngeen fi xam.
Dana mel ni ngeen mel.
Dana mel ni ngeen mel.
Moo tax Mbàkke it.
Moo tax Mbàkke it.
Mi ngi dox.
Mi ngi dox.
Mi ngi dox.
Mi ngi dox.
Te bu yàggee.
Ca bu yàggee.
Niñ bëgg mu mel lépp.
Ni ñu bëgg mu mel népp.
Dana ni mel.
Dana ni mel. Ndax itam nag.
Mbàkke kat.
Mbàkke kat.
Mënee su ko sikkal nag lool.
Mënee su koo sikkal nag lool.
Ñi nga xam ne.
Ndax ñi nga xam ni.
Seeni at a ngi dox.
Seeni at a ngi dox.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ñuy jëm ci mag.
Ñu jëm ci mag.
Ñu ngi góorgóorlu.
Ñu ngi góorgóorlu.
Di dooni taalibe.
Ñu ngi dooni taalibe.
Di bëgg Sëñ Tuubaa.
Di bëgg Sëriñ Tuubaa.
Di rafetal.
Di rafetal.
Ñi doon gone nag.
Ñi doon gone nag.
Ñoom it.
Ñoom it.
Dañuy dox ndànk rek.
Dañuy dox ndànk rek.
Ba agsi fi mag ñi àgg.
Ba agsi fi mag ñi agsi woon rek.
Waaye nag.
Waaye nag.
Nañ yokk seen jéego nag.
Nañu yokk seeni jéego nag ñoom.
Ñoom itam.
Ñoom itam. Waaw.
Ku xam Sëñ Tuubaa.
Ku xam Sëriñ Tuubaa.
Xam Maam Moor Jaara magam.
Xam Maam Moor Jaara magam.
Ab xalifaam nekk fii.
Ab xalifaam nekk fii.
Ku ne xam na ne.
Ku ne xam na ni.
Lu fi des ci tilim.
Lu fi des ci tilim.
Danañ ko bale.
Danañ ko bale.
Danañ ko fóot.
Daañ ko fóot.
Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne.
Sëñ Tuubaa ku ne xam na la.
Xam na ne.
Ku ne xam na ni.
Fii mu jaar.
Fii mu jaar.
Xam nga ne du bu ñu demee ba ca cëppaandaw la.
Xam nga ni bu ñu demee ba ca cëppaandaw ja.
Xam nga ne du des gannaaw de.
Xam nga ne du des gannaaw de. Sëñ Tuubaa ëpp na loolu.
Nañ ndànk ndànk rek.
Nañu ndànk ndànk rek.
Waaye gone na ngeen góorgóorlu.
Waaye gone yi na ngeen góorgóorlu.
Ci rafetal.
Ci rafetal.
Fonk seeni kilifa.
Fonk seeni kilifa.
Fonk Tuubaa mii.
Fonk Tuubaa mii.
Tuubaa mooy Mbakke.
Tuubaa mooy Mbakke.
Fonkante.
Fonkante.
Di rafetal rek.
Di rafetal rek.
Fas yéene.
Fas yéene.
Bis bu ne.
Bés bu ne.
Ngeen dox benn jéego.
Ngeen dox benn jéego.
Jëm ca kanam.
Jëm ca kanam.
Ci rafetal.
Ci rafetal.
Ku ko ci def day.
Ku ko ci def day. Maa ngi ñaan nga gudd fan rek. Waaye boo guddee fan, sëg mujj dina rafet. Ca da nga bari tuyaaba. Ca boo faatoo da ngay dem àjjana. Na ngeen def loolu. Man nag. Boo gisee may ñëw fii di fekk si Mamar ñoom, du sawar lool moo tax.
Leen man de ñëw naa kër ma ñang.
Waaye bu ma fi doon wut si dara.
Waaye bu ma fi doon wut si dara.
Damay nekk ba traite taxaw.
Damay nekk ba tere taxaw.
Ba li ngeen bay ñor.
Ba li ngeen bay ñor.
Ba jaay ko ba am xaalis.
Ba jaay ko ba am xaalis.
Ma door fee ñëw.
Ma door fee ñëw.
Waaye jekki ba nawet ba nga ne yoru leen dara.
Waaye ba jekk ba nawet ba nga xam ne yoru leen dara.
Ma di fi door a ñëw.
Ma di fi door a ñëw.
Xam ngeen ni wutu ma fi dara.
Xam ngeen ni wutuma fi dara.
Mbàkke de ñun yoruñu ñaar dërëm Mbàkke. Billaahi yoruñu ñaar dërëm. Xam ne bëgg ñoo dimbale doo nga tax nga ñëw fi Mbàkke, wóor na Sëñ Tuubaa. Billaahi wallaahi taala, dërëm yoruñu ko Mbàkke. Bëgg ñoo dimbale képp tax nga ñëw fi Mbàkke. Waaye sant na la Mbàkke, gërëm na la. Ndax Mbàkke tey jii niñ mel nii yow la. Dañ daan sol pantalon di baaleeg lépp lépp ba nañ fi ngir sa jëmm ji, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Mbàkke gépp soppeeku na ngir yow. Changement bu baree bari lañ fi gis Mbàkke fii ci Mbàkke bi. Ak yokkute nag, ku xooloon bi passé ak ren ji xam ne yokkute bu baree bari am na fii Mbàkke. Kon nag Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax nga yàgg, ndax yàgg fi Mbàkke mooy suñu dimbal rek. Kon Mbàkke faaw nga yàgg fi, barki Sëñ Tuubaa. Jërëjëf Mbàkke.
Jërëjëf Momar.
Kon daal.
Sëñ bi nee na kon daal.
Sëñ Abdou Mbacke, ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Sëriñ Abdou Mbacke, sëñ bi nee ñu ngi leen di gërëm bu baax ci taxawaay yi.
Papa
Papa Ndiaye, ñi ngi lay gërëm bu baax ci taxawaay yi. Galo, ñu ngi lay gërëm bu baax ci taxawaay yi. Yi ngeen di taxaw, di ko taxaw ci dëkk bi, bëgg lu ko jëmale kanam. Ñi ngi leen ciy gërëm bu baax, di leen ci ñaanal. Seeni taxawaay lépp ñoo ngi koy yëg, ñoo ngi koy gis. Jaar nañ fële ci école Fallou Galas bu Morane Gueye. Ñaanal nañ ko, moom bég na lool bi ñu fa jaaree. Ca yu mel nii, ku ciy bég dangaa baax rek. Ku baax day bég ci yu mel nii. Tant boo xam ni alxuraan lañ fay jàng, xasaayit, di fa waxtaane lu baax, ñi ciy bég seen xol dafa bëgg lu baax rek. Léegi nag fi jamono toll yépp ngeen di boole mooy di jaamu Yàlla, mooy lii, ak di waxtaan ak nit ñi ci liggéey, jiitu ñu topp ci yéen, mooy li ngeen def, jiitu gaa ñu topp ci yéen rek, ngeen di leen ci yee ak di leen jàppale. Loolu moo yëf yi. Kon nag man nag waxtaan wi duma ko guddal, xanaa di leen ñaanal rek, bàyyi nag Sëriñ Touba Sène ak Sëriñ Jaaja Taal ñu waxtaan ak mbooloo mi li nga xam ni moo nu tax a jóg dëgg dëgg dëgg. Ñu ñaanal leen, daal di yeewi ko rek ba beneen yoon ak jàmm. Sama rakk jooju fi jóge nag, bala ñu fay jóge, nañ ko ñaanal bu baax. Moom démb rek lañ ko doon ñaanal. Mu doonoon nit ku rewet, ku baax, ku yaru woon. Sëriñ Afia.
Buñ jàpp ne sax li mu doon sama rakk tax ma di ko.
Nee na xam naa loolu nag, bu leen jàpp ne li muy sama rakk rek tax ma di ko wax, waaye waaye li may wax dafa nekkoon ci moom rek.
Waaye li may wax dafa newoon ci moom rek. Dafa doonoon meloom rek.
Dafa doonoon melom rek.
Jikkoom.
Jukkoom.
Lewet.
Lewet.
Baax.
Baax.
Aafiya.
Afia.
Nuyu mu sujjóot man mi magam.
Nee na nuyu ma sujjóot man mii di magam.
Ak nuyu xale bu ndaw sujjóotal ko.
Ak nuyu xale bu ndaw sujjóotal ko.
Ñoom la yemale.
Ñoom la yemale.
Ñoom la yemale.
Ñoom la yemale woon.
Aafiya.
Afia.
Loo ma sa wax rek.
Loo ma sa wax rek.
Lam lay tontoo.
Lam lay tontu.
Mooy di ree rek.
Mooy di ree rek bari jàmm. Waaye nag nee na nun de sëñu ñu Yàlla def dara mu dinu naqari, waaye ak dem nag moom, ak demam metti na nag, affaire mag. Waaye nag
Kuy fekk Sëñ Fallu.
Kuy fekki Sëriñ Fallu.
Di fekk Cheikh Amadou Bamba.
Di fekki Cheikh Amadou Bamba.
Loolu kay noonu.
Loolu kay nun. Nee na loolu kay nun moom lañ koy muñe, te xam ne kooku ñamu fekki, ku leen fekki ca bokk ci ñoom, am nga tawféex. Nee na wax ma bokk bokk rek de, bokk ci mbirum Cheikh Amadou Bamba laa wax, dib taalibeem, loolu laa wax, bokk ci googu bokk laa wax. Kon nag yéen ñëpp na ngeen ko ñaanal. Ku ko mën a jàngal ay lexlaas, ku ko mën a jàngal ay salaatu ala nabi, na nga ko def. Nee na dañuy lim sax naan ay 11 ak 41, waaye yooyu jur lim. Yooyu boo ko jàng da nga jàng ba doyal rek. Lu mu gën a bari rek gën a baax. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Yàlla nañ ko fekk di ba déwén. Jërëjëf Mbakke.